Salaamaaleykum. Voilà. Salaam salaam les patriotes, nuyu naa leen. Voilà, comme je disais tout à l'heure, nuyu naa leen, nuyu naa leen les patriotes. Dama dagg sànq live bi parce que fële le truc, ça passait pas, je sais pas, connexion bi fii à côté juste dafa gàttoon, xam dafa yéexoon, donc j'ai dû arrêter. Di leen nuyu. Comme j'ai dit tout à l'heure, du doon, comment dirais-je, du doon live bu gudd, donc c'est partout, connexion bi partout la, c'est un peu lent, c'est un peu lent. Voilà, comme je disais tout à l'heure, démb dama doon waxtaan ak sama benn copine, une copine patriote, macha Allah, ñu xamante depuis quelques, léegi mën naa ne quelques années. Mu ne ma, mu may yëgal li sëriñ bi wax et tout ça. Après, tout de suite après, yónnee ma ay vidéo, pas moom mais ñeneen yónnee ma ay vidéo: ah, dégg lu sa sëriñ bi wax. Ma déglu ko, vu que man lu ma dégg aussi, du ma dégg rek ne tëll rek ne rajax, tu vous voyez, du ma dégg rek tëll ne rajax. Donc qu'est-ce que j'ai voulu faire? Ma envoyé, c'est jël vidéo bi envoyé ko trois personnes ñoo xam ne, waaw, lii laa envoyé ko trois personnes, trois personnes yoo xam ne c'est des personnes que je connais de très sincères, des personnes vraiment macha Allah. Envoyé leen ko, laaj leen qu'est-ce qui se passe, ñu expliquer ma, ne ma ñoom xam yëgaguñ ko woon sax, ne ma dinañ ma revenir. Effectivement, kenn ci ñoom revenir ma le soir. Ma mer nag. Lu tax ma mer? Pas ci ñoom li ñu ma wax, mais man kër Baay, ku ma xam xam ne taalibe Baay laa, di ko revendiquer parce que dama ko bëgg sama xol, dama ko yaakaar aussi. Ku ma xam aussi xam ma ci biir kër ga. Donc ça, on n'en disconvient pas. Ces personnes, kenn ki revenir ma ci guddi gi, ne ma carrément: aji, ah, mu ne ma safara dina bëri, dina bëri ay doomu aadama de. Ma ne ko: ah, lu tax? Mu ne ma parce que sincèrement, man de tey dem naa fa sànq. Bi ma demee di ko di laajte ci kër gi li xew, tombé juste pas mu nga fa. Mu ne ma pour te dire, ki ma àndal dem fa moom, kooku la foogoon Bah Diakhaté, fekk moom mu ngi ñëw. Mu ne ko: waa pa, ah, sànq de maa ngi dégg yaa ngi doon waxtaan ci kuñ naan Bah Diakhaté sànq. Xam naa ou comprendre lu saawaay doon wax, bu foog ne ki mu àndal mooy Bah Diakhaté. Mu ne ko: ah, Jaxate, Jaxate, na nga def, ça va? Moom paa de, moom sëriñ bi, na nga def, ça va, ça va bien. Noonu moom it ki ma ko ki demoon pour laajte renseignement, moom it ndeysaan mu ne tekk, easy, cosa c'è? Basta, vai. Dégg nga, mu taxaw, ecco, vai, grazie comunque. Léegi mu nee na mu xam ne paa bi xamul sax kuy Bah Diakhaté. Mu ngi naan ko: yow mbokk, fan nga? Waa Kaolack nga? Di ko comme ni paa yi di def, di jàmmalante. Nee na après moom mu bàyyi noonu, xam ne vraiment mag lay waxal quoi. Nee na ma sincèrement, kii de xamul sax lu géej gi di riir. Te effectivement, ki ma woo ci suba aussi, pareil au même la ma wax. Mu ne ma paa dañ koy wax loo, ñoom paa lañ koy wax daal, paa dañ koy wax loo, moom xamul sax lu xew. Tey nag ñu bari woo nañ ma lu sa sëriñ bi wax nii. Ma la ñuy yëgal lu tuuti rek, lu loo xam ne lu tuuti la. Man Aji Ndaw, bi ñu ma jàppee, man nii, sama suñu waa kër, muy sama grand frère ak sama petite sœur bu fa bu nekkoon foofu instant boobu noonu, at doomu sëriñ Maay bu jigéen, ñoo ànd dem ci sëñ Maay, dem ci sëñ Maay ne ko: ah, dañu jàpp aji.
Mu ne jàpp aji man, ñu ne ko Aji Ndaw muy kaso. Boobu fekk maa ngi garde à vue, defeeree guñ ma sax boobu, man maa ngi garde à vue. Sëñ maa yi ci saasi mu jël téléphone am oo Macky Sall. Déglu leen ma bu baax, sëñ maa yi ci saasi jël téléphone am oo may Macky Sall. Instant boobu Macky Sall dafa tukki. Li ma leen ñuy wax, c'est en mois d'août, dem leen ngeen xool. Noonu bi ma wooyee Macky, mu ne ko dama la soxla. Macky ne ko instant bi maa ngi tukki, mais bu ma ñëwee rek dinaa la woo. Paa teg téléphone bi ne waaw, dem leen jëli ak ñu ne ko non, dafa nekk garde à vue, dañ ko téye ak lii ak lii. Xam nga rek mag xamul. Après ñi nga xam ne ñoo ko wax loo li mu wax ci démb, les mêmes personnes ñoo def le tout ba paa oote waatul, parce que paa day naax. Les mêmes personnes ñu ne ko non, kii li ko dal baax na, dafa toog, moo fi toog di clash Macky Sall, bu ñëwee di sensibiliser Kaolack, di leen gëm loolu amul, na fa toog ba élection yi passé. Ces mots te man nekkul ne nit a dem dégg ko de. Man nit bi nga xam ne moo jóg dem ba ci paa sukk fa toog, te duma sax ñàkk ba ñu tudd ndax gor gor rek la, muy Amada Niass moo jóg ànd ak ñoom. Amada dem na fa deux à trois fois, bu demee ñu bañ mu gis paa, parce que pour bañ ko man leer nañ ko paa buñ ko delluwaatee ci xelam ne ko Aji Ndawam ci kaso bi, man duma fa fanaan. Mais comme que mag la, day fàtte. Ñii nga xam ne fasuñ yéene bugg nañ kër gu rafet, oto bu rafet, jeeg yu rafet, lekk gu rafet, dund gu neex, te fasuñ yéene xëy 8 heures wàcc 18 heures. Xamuñ loolu. Lu ñu xam mooy di nekk ci ginnaaw sëriñ si, di leen wax loo, di leen def loo. Un homme de plus de 80 ans, yow kan lañ koy defloo sa baay nga koy nangu ak i doomam? Nuyu naa la Zahra Diallo Jéeri, nuyu naa la, mes respects à toi aussi ma sœur. Dégg nga, kan lañuy defloo loolu say mbokk nga koy nangu? Ñu koy def parce que pour leurs propres intérêts. Fi mu ne seen xol yi ñoo bon, la ñu bëggoon moo amut. Mais li ñuy jéem, xam nga mënoon naa leen oo parce que je les connais un à un, ñoom ñëpp je les connais et ils me connaissent. Mënoon naa leen woo, mais day neex. Ay bandi doo leen woo, danga la ñuy wees ci pénc bi. Moo tax ñi taxaw di wax naan maa yi waxul de, man duma défendre maa yi, duma def. Man Maulana Cheikh Ibrahima Niass laa gëm, c'est tout, mooy sama sëriñ. Defuma ci gauche, defuma ci droite, utuma ci lu ci yokk ak lu ci wàññi. Mais nag boo nekkee ci dëkk, xam ña ñooñu ñoo ñan la, c'est normal que nga wax. Te heure bi moo fekkoon live bi ca biir kër ga laa koy defee, ndax man maa leen gën a jeex jàmm, ñoom ñëpp xam nañ ma de haut en bas nag, ñoom ñëpp. Waaw, fasuñ yéene dara dara dara, xamuñ du muy doom du di ñu ko wër. Kenn kenn amul kenn ku ci yoo xam ne am na palto wala place, rien. Boo ko rombee mu ngi oto bu rafet. Lan la lu habillé bu ñëw ñu jéem ko dribbler, gàddu dugal seeni poche. Loolu lañ bëgg a dundee. Toog muy dox dafa jeex. Bu leen neexee ngeen def ko seen bopp bi, bu leen naqadee ngeen def ko seen bopp bi, parce que loolu moo am. Moo tax ku wax Mahi dara diñ ko tooñ. Mahi, pour te dire, am na boobu maa ngi Kaolack, boobu bàyyi nañu maa ngi Kaolack, temps yooyu tombé juste mu am xaw ma yan jàng mu demoon fa, ndeysaan, di waxtaan ci jàng yi ba ci yàgg déraillé, ku nekk di wax leneen. Ki toog ci wetam te mooy un des ki toog ci wetam démb, woo naa ko, moom ci boppam même chose bi la ma wax. Mu ne ma: "Aji, rappelle-toi ci jàng yooyu ma ne la jour bi ma ñëwee sa kër di la seet si, ne la démb ñu ngi fanaan ci ay jàng muy Tayba. Tayba la woon je pense." Waaw, mu ne ma ñu ngi fanaan ci ay jàng. Ci biir waxtaan bi, paa bi di waxtaan ba ci yàgg dugg ci beneen gaam. Mu ne ma man nii maa sëgg ci noppi ne ko non paa, lii la mu ñëwaat. Kooku publiquement nga xam ne kii mag la, parce que du Mahi bi ñu xamoon.
Maay bi daan fëgg ci table bi, dara dara muurul woon bëtam, soxlaalul kenn dara. Ku gën sa xam Mahi Niass, xam ko ci benn dara, benn gramme bu 600, 700 francs, dara safu ko woon. C'était pas son problème. Maa yi da nga daan dugg, ñëpp nekk seen biir kër yi, clim yi di tàkk. Maa yi nga fekk ko ci bayaal bi foofu biir Medina, mu lal benn kii bassin yam, toog ci di jàng alxuraaram. Kooku c'était Mahi bi ñu xam. Mais Mahi actuellement, il a plus de 80 ans. Mahi actuellement day naax. Ñi nekk ci wetam, c'est des vauriens yoo xam ne fasuñu yéene jàng ji, waruñu yéene liggéey, fasuñu yéene dara lu dul di dundee ci barke Mahi, addiya bu mu récupérer ñu jigéen ko. Muy ñoom ñooñu ñëpp nag, je vous connais tous. Ngeen taxaw fii di fen, di bugg a dugal benn gaam naan Mahi demul ci déggal le président Diomaye ñëwul Medina. Ki fa sës rëkk laa oo, rëkk laa oo. Ma ne ko li may dégg ñu naan Mahi déggal le président Diomaye ñëw fa, mu ne ma aji dañuy fen. Mu ne man jour bi ñuy Diomaye di woote, te kooku c'est un apériste. Voilà, kooku moom c'est un apériste, te dama ko nangul. Dama ko nangul parce que ku nekk sa xol li ci Yàlla def. Man ak moom dañuy toog di wax bàyyi tëll. Mu ne ma aji jour bi Diomaye di woote bëgg ñëw foofu, mu ne ma tombee ñun ñu ngi woon tukki. Moom sëriñ bi ne ko bu ma ñëwee dinaa yëglu. Mu ne ma wax ji la, mu ne ko su ma ñëwee dinaa yëglu nga ñëw fa. Actuellement dañoo tukki. Ñaanal ko Yàlla. Mu ne ma nii la affaire bi demee. Mais ku wax ne le président Diomaye dafa dem fépp te ñëwul Medina, day fen. Ndax ni bi mu demee foofu, ci foofu instant yooyu, mu ne ma ci semaine boobu la woote, tombeek ñoom ñu tukki. Xoolal manipulation bi ñuy def. Mais loolu du jàll, parce que gis nga yéen Medina ba ngeen dëkk ak Kaolack ga ngeen dëkk, Diomaye dafa gagné largement plus de 80 %. Ngeen xam ne kon nag seen banditisme bi du romb. Aji Ndaw ba ngeen xamoon avant ñu koy jàpp bu ko raw moo fi nekk. Amul lenn lu ma ragal a wax, lu ma ragal a def, parce que nag kaay ma wax leen, te xam naa ne yéen ñi bu ma paree, xoolal yéen ñëpp a ngi seen numéro, xoolal benn par benn laa la ñuy envoyé vidéo bi. Yéen laay waxal, ku ci ne ñàng yow laay waxal, nga dégg li may wax. Man li may wax awma ci lenn lu ma ciy ragal. Du ngeen sama ndey, du ma seen baay, du ma ngeen sama baay. Yaakaaru leen ma. Ba ma soxlaa Maulana Cheikh Ibrahima Niass laa oo. Ba ma soxlaa ca biir prison ba, Maulana Cheikh Ibrahima Niass laa woo, Yàlla yonent beeg baay. 3 jours ñu defeere ma, ma gént baay ci biir prison bi. Gént naa leen yéen. Mu ne ma aji bul ragal dara. Te rawal ko sama ragal jeex. Ma géntaat ko une deuxième fois, muy jouru gàmmu. Fekk boobu journée bi ba sama xol mu ngi naqari. Ma ne man ma nekk Sénégal daan def at mu nekk bu gàmmu jotee ma ko mënee ma ñëw gàmmu si. Tey gàmmu nekk à 200 kilomètres, mënuma fa teg sama tànk. Ci guddi gi ma gént bàyyi ñëw ne ma aji, ma ne nii ximmi xool, mu ne ma jógal ñu gàmmu. Ma gàmmu bàyyi ci biir prison bi ba fajar jot. Man kooku laa gëm, ki nga xam ne boo nekkee ci jaaxle moo ñëw taxaw. Moo tax ma ne la man kenn du doon sëriñ pour wombul bàyyi. Donc lu ma ragal a wax toog fay jooy. Da ngeen da war a dem liggéeyi te jóge ci ginnaaw ci wetu maa yi yooyu ngeen ko yóbbu ci ay gàmm, yóbbu ko ci ay ziar, lépp pour récupérer addiya, parce que fasu leen yéen a liggéey. Comme j'ai dit tout à l'heure, amul kenn koo xam ne mun nga ne ko moo ne ko diw nga ne ko looy liggéey, amul. Des vauriens bu ñëwee di jaay yu amul. Ma ne la man munoo ma jaay ci loo amul, wala wax ma loo xam ne mun na ma kii, mun na tax ma weg la ci yow. Xëyoo, gontoo, liggéeyoo, ñaqoo. Ousmane Sonko seen morom la. Yéen ñooñu, Ousmane Sonko bi nga ñuy bañ a gis, seen morom la. Mu ngi nii di liggéey pour Sénégal, xeex pour ba jël réew ma. Jomaay seen rakk la, parce que xam naa ñi may waxal, ñii seen mag la. Xoolal jàng fa mu war a jàngee, tekk fa mu war a tekkee, ñëw jiite réew mi, jiite leen, mu neex leen, mu naqadi leen, mu jiite leen. Donc da ngeen saxoo muñ, dem leen ut ak yi muñ, ngeen def ko seen loxo, seen xol yi, xam ne fii ak 20 ans, 30 ans ñiyee jiite réew mi, incha Allah. Munu leen ci dara, ndax bu ngeen ci munoon dara, seen ñaan di nangu. Kon Jomaay du fa nekk, Ousmane Sonko du fa ne, mais seen ñaan moo nanguwut. Bu ngeen sañoon sax Aji Ndaw ca kaso ba lay dee.
Mais seen ñaan nanguwul. Kon foofu ngeen war a jël teg seeni kurus, toog te jéem a xool ndax yéen sax est-ce que di ngeen di julli wala wirt wala est-ce que dina ko jar. Ndax jël mag moo xam ne day naax, mag moo xamul, xam ne xamul sax jàll ak joor, ndeysaan day xel mi day ñëw léegi, xel mi demaat léegi. Pour vous dire que c'est des vauriens. Am na ci beneen kër sëriñ bu nekkaat foofu ci biir Médina, nga xam ne paa bi ci activité clou yu Médina ci la bokkoon. Duma bëgguma tudd turam, mais mënatul bay dem di def loolu. Ndeysaan muy tëdd feebar. Mais pour vous dire que ces gens, c'est des sauvages, c'est des vauriens. Paa boobu jël nañ ko yóbbu ko ci dëkk Afrique yii nii, yóbbu paa bi, xoolal nit ñi ñëw ziyaare, jox paa bi addiya bu duuf. Xam nga lu ñuy def? Séddoo addiya ba pare jël vol dem seen yoon, bàyyi fa paa bi. Pour vous dire la méchanceté de ces gens. Man kooku diñ ko def sama baay, man Aji Ndaw, man diñ ko def sama baay. Pour vous dire que paa bi nekku. Man bi ma génnee noonu, ma ne li gën a rafet naa ko woo. Ma jël, ñu ne ma woote. Ah ñas kookaan la? Ma ne ko Aji Ndaw. Mu ne ma: "Aji, na nga def, ça va?" Ma ne ko: "Ça va bien." Ñu waxtaan, ça va bien. Ne an say ana yaami sama yaay? Ma ne ko mu nga fa, mu ngi fi, mu ngi fi, tànk yi rek, xanaa nga ñaanal ko tànk yi rek. Mu ne ma: "Waaw, tànk yi dañoo bëri." Ndeysaan jour boobu mu ne ma: "Waaw, tànk yi dañoo bëri." Ba pare di ma laaj ki nga xam ne moo jur deuxième femme am, muy sama xaritu yaay, benn bakkan, dafa génn àdduna. Paa bi ne ma: "Ana mère boobu?" Mu ne ma: "Ana yaa Ndey Coro?" Xam nga man it maa ngi mag ci kër gi, muy sama yaay. Ma comprendre, ma ne ko ñu ngi fi, mu ngi ci jàmm. Waa ñaanal ñu rek papa, ñaanal ñu rek, ñaanal ñu rek. Maay noonu. Mu ne: "Waaw waaw, maa ngi ñaan, duma leen fàtte ndaw, ça va, ça va bien." Xamul sax ne man prison laa jógee, xamu ko. Mu ngi may laaj koo xam ne gaañu na yaa 3 ans, xaw ma 4 ans la gaañu su ma juumul, moo jur jabaram, deuxième femme am. Mu ma koy laaj man Aji Ndaw, nga xam ne kon kooku mag la, kon kooku xelam dem na. Dina wax sincèrement, dina waxtaan waxtaan tuuti, mais après day dérailler. C'est pas, xam nga, du li nga mën a rappeler yow en tant que jeune, rappeler seen moom kooku mag la. Mais ñee amuñu xolu yërmande, muy doom, muy bëkk néege, ñoom ñooñu, ñoom xaalis lañ gis quoi. Pour moom maay c'est de l'argent, il faut en profiter. Mais billaay barki Baay Ñas, xoolal di ngeen ko wëccu. Bu dul woon maayi sax di ngeen ko wëccu, parce que da ngeen war a rus loolu. Man sama yaay mag, nit am na fitu ñëw toog ci wetam di def genre affaire yooyu. Xalaat xel xalaatu ko. Yow nag sa baay mu jur la, yóbbu la nga jàngi, amul lenn lum la loo xam ne mun nga ko nawee sa ay morom. Waxuma la sax teggil sax doomu Maulana Cheikh Ibrahima Niass, amul lenn loo xam ne lu mu def ci yow lu baax, yow amoo loo koy fayee di ko wax loo yenn yi, wala bëkk néeg bi, wala benn bëkk néeg am fitu ñëw toog sa wetu paay di ko wax loo yeneen yi. Chim gàcca daw gàcca. Ku respecté wul nag sa baay, ñeneen ñi respecté seen baay, ñeneen ñi respecté seen baay. C'est un vieux, da ngeen war a rus loolu, da ngeen ko war a rus. Moo tax ma ne leen, ñi ma woo ñëpp, ma ne leen gisal ku ci wax maa yi dara, billaay di nga ko layoog Yàlla. Parce que maa yi man Aji Ndaw du ma défendre ma kenn. C'est pas parce que Maulana Cheikh Ibrahima Niass rek lay défendre, gisuma keneen, keneen du suma sëriñ, bàyyi kese, rien. Dama daan wax maa Nasiru, sama digganteeg baay xajaluma ci kenn. Kooku doomu baay la, dafa génn àdduna. Sama waayoon daan ñëw ba fii di ma set si, di fanaan sama biir kër. Foo ma gisoon gis ko, foo ma gisoon gis ko. Ma nekkee Sénégal, foo tegee sama bëtam maay takkandeeram, fu ma tegee mooy sama takkandeer. Li ñu doon xaritoo doon benn bakkan, du ma nëbb, du ma ko nëbb. Benn moo nekkoon suñu kii, mooy sama digganteeg baay xajaluma la ci sax yow, xajaluma ci doom, du xarit, du sët, du dara. Maulana Cheikh Aji Ndaw jeex na. Donc ama lenn lu may défendre, mais bu vérité ñëwee dañ koy teg. Ku wax Mahi si Ñas dara, danga ko tooñ, danga ko layoo ji ëllëg. Parce que du Mahi mooy wax, dañ koy wax loo xamul sax kuy Baay Jaxate, xamul sax kuy ndaw moomu, xamu ko, xamul sax lu xew.
Xamul lenn lenn lenn, mais c'est des vauriens yu nekk ci alentour bi, muy ñu ko wër, bugg muy wax loo xam ne après yow léegi boo waxee loolu nit ñi génn saagamaa yi. Yow mi ko ko wax loo bàkkaar nga, ka ko ko wax te xamul na mu demee bàkkaar na, mais di nga gàdduwaale bàkkaaru kooku. Ma moom ci boppam moo ne le président Diomaye dama tukki, man ki ma yónni mu ne ma man aji bi ñuy bi Diomaye wootee maa nga fa, mu ne ma maa ngi ci benn salle bi ñu wootee ñun ñu nekk dem tukki, paa bi ne ko bu ma ñëwee dinaa yëglu nga ñëw fa. Mais xoolal ñoom ci seen bopp ñooy am seen élément yi ñuy waxloo pour moo tax ma ne leen toog leen, ñun Medina xoolal dañoo ñëw ravager fa lu fa mus sa am. Législative yi, présidentielle yi ñëw, seen xol yi di bon, seen xol yi di bon, ñu boole ko loolu. Xoolal Kaolack ci boppam ñu récupérer ko plus de 80%. Kon dem leen ngeen tëdd nelaw, seen tour dafa jeex. Bu yeboo toog muy dox bi ma leen ñi doon wax keroog boobu maa ngi Kaolack, ma ñëw ba foofu ne leen toog muy dox jeex na. Gëm leen la ma leen wax, man duma waxantu, toog muy dox jeex na. Nekk pour lu ngeen lekk ci ginnaaw paa bi lu ko gouvernement, loolu jeex na, c'est fini. Jëm leen ngeen uti métier, yéen ñëpp a jàng, te ñoom ñëpp ci jàng nañ alxuraan, kii Coran, je sais pas nuñ koy waxee, mais jàng nañ, am nañ seeni diplôme. Dem leen ngeen uti liggéey ni seen morom, ni seen baay Tiyaame Ñas mu ngi noonu. Bu ko neexoon ne doomu baay laa, damay toog ay addiya di ma fekk si, mais man mii jëndal naa ay, comment dirais-je, Tiyaame yónnee na ma xaalis, ma jëndal ko ay bus. Xam nga kooku xaarul ku ko jox addiya. Tiyaame mu ngi jéem a créer, foo ko gis mu ngi jéem a créer liggéey pour dundal njabootam. Nee na ma lu ma lew rek, lu ma lew rek, lu ma ñaq mooy ma les sama njaboot gi. Dem leen ngeen xool seen nijaay yooyu, demal ngeen xool seen baay yooyu. Ah, ñaata ma doomu Mawlana Cheikh Ibrahima, macha Allah, ñu ngi ci sur terre, ay sëtam ñoom maa yi siise. Ah, xool leen, kenn du leen dégg ci dara. Mais yéen c'est vauriens yi ngeen xam ne xale yu ndaw bugg a takk jabar bu rafet, bugg a am un villa extraordinaire, bugg a am des voitures, mais loolu liggéey moo koy maye. Moo tax bi ñu gañee noonu, quelques jours après nga gis ñu oote, wuyuma ci kenn. Fii sax laay profité wax leen ne leen man Aji Ndaw mii ngeen doon woo wala ngeen ñuy jéem a oo, bu yeboo ngeen teg seeni téléphone. C'est pas parce que gagné nañ, non non. La ma leen waxoon autant nga ñuy reetaan, ma ne leen li may def man c'est le don de soi. Man fa defuma ko pour place, defuma ko pour liggéey Sénégal, xalaatuma ko nag. Dégg nga, man Sénégal mënumaa fay, damay gagné fay nga 3 à 4 ministres. Donc lépp lu ma ci def ak lépp lu ma ci doon def, c'est le don de soi. Lépp lu ma ciy def it actuellement ou demain, c'est le don de soi. Ngeen jàppee ko noonu seen bopp yi. Du ci man nga ñuy aw wala ma Sàmba wala ma Demba. Dem leen ngeen liggéey. Man mii jigéen di wax ak yéen, maa ngi fii, damay liggéey fii en Suisse, te damay liggéey foofu Sénégal 0 mètre 50, di tabax di jaay. Parce que rus naa tàllal loxo, rus naa dem ci ma ñuy jële joxe àddee, ma naan jox leen ma sama wàll, rus naa ko. Sama njaboot du lekk loolu, seen njaboot war ngeen ko rusloo yenn yi. Dem leen ngeen liggéey, moo baax, moo gën ci yéen, moo gën ci yéen. Moo tax keroog li ma leen wax dégg ngeen ko, ne leen lépp lu ma doon def c'est le don de soi, du palto du place. Parce que nag dafa fekk ma am sama palto, am sama place ba pare, macha Allah, depuis des années di ci liggéey ba Yàlla taxawal ko. Dinaa ko fi ba naan maa ngi dem liggéey Sénégal. War bu ma gisee ñuy wax waxu liggéey Sénégal, man ñii ils sont yotam. Loolu daal laa doon bëgg a wax. Ngeen baal ma nag, comme ni ma leen ko waxee woon, affaire bi du gudd, wér-gu-yaram bi demeewul noonu, mais c'était juste pour vous avertir ne leen ñii ñoom ñépp, y compris tout le monde ñi ko wër ñoo koy wax la, du maa yi bu ñu bàkkaar, c'est tout. Loolu rek laa doon bëgg a wax, ndax mooy loolu. Ok, kii mu ne oh Ousmane, ñu bàyyi waa jigéen li ñuy wax ne nag Ousmane nag bàyyi ñuy wax mu ne nañ bàyyi perruque yi. Waaw, perruque jigéen nag lu ko taaral rek lay wës. Perruque bi bu neexee sama jëkkër, Neex na ma, bu ma ko neexee bu kii mu ne ma rafet na, ma ne ko ok, man maa ngi nii. Bu ma des fois j'ai coupé mes cheveux tout court, des fois ma takk samay cercle yu ngan, bàyyi samay cheveux lu ma lu bu ko neexee. Xam nga laa mu doon naqari rek, nee naa jigéen lu mu def rek pour taaru, te dañ koy wax sax Yàlla nangu na. Xam nga moo gën nga comme ñi nga xam ne boo waxee ñu ne ah kii lu tax mu refeeraat yaram bi, def lii ci yaram bi, def ci lii, kii di kaas loolu ba pare te ñoom ñu ngay xeesal. Xam nga ma ne non, est-ce qu'ils comprennent que yaa ngi def pour changer sa peau ba pare di xas ki nga xam ne mu ngi defar ay weenam wala ay taatam wala bakkanam? Vous êtes au même pied d'égalité, tu es pas naturel comme elle, elle est pas naturelle. Voilà. Bakary, non, maa leen gën a kontaan. Ma lire quelques messages après nag. Sama gis ngeen sama Easy bi, sama xaj bi dafa bëgg ko yóbbu. Easy arrive si mama. Voilà. Donc billaay bàyyi loolu. Non, Zara, ñoo far, ñoo far, ma sœur. Yéen ci yéen lay jàngee, yéen lay jàngee, yéen lay jàngee. Bakary, donc on est ensemble, comme que c'est validé rek, macha Allah. Loolu rek laa doon ñaan que le message passe, que ñu xam. Moo tax xam nga des fois nit dina wax, buñ topp suñu xol, nañ raisonner, nañ demander les informations qu'il faut, xam nga, parce que bàkkaar dafa gaaw te wax nit, xam nga, dafa gaaw daal. Te réseaux sociaux yi ça part. Maa ngi nii, vous êtes peu, mais après buñ ko dugalee ci YouTube bi, ku nekk ku nekk jot ci, xam nga. Donc lépp looy wax foofu, tu peux pas ne nit yi non, ñii ak ñii ñoo koy seetaan wala ñii ak ñii moo may déglu. Donc ça part quoi. Ñun nag on n'est pas parfait. Bu ma kiyee nii, peut-être maa ngi fii di wax, di saaga, di def n'importe quoi, mais quand je deviens les gens, je cherche à les respecter, ne serait-ce que le minimum quoi. Voilà, donc on est là. Bon, bonne journée et bon samedi, dimanche, bon week-end à tout le monde. Bakary Badiane, Zahra Diallo, nuyu naa leen. Je vous embrasse les patriotes et bon week-end à tout le monde. Et voilà.